Jàmbaar ak Eumeu Junior lamb la waaw. Sey Jàmbaar Eumeu Junior ñoo nekk noonu ci géew bi mbokk yi. Sey Jàmbaar Eumeu Junior.
Al ñu kaabal tibse yow mi Diop Fall day reetaan yor nga kaabal. Ami Collé al ñu ci tipse bi. Ami Collé
Aca Sey Jàmbaar.
sa lamb ja boo demal.
Sey Jàmbaar ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène Junior, doomu Pikine ak Parcelles ñoo nekk noonu ci géew bi. Nee naa la mbokk ndeye koy jur.
Sey Jàmbaar ak Eumeu Sène Junior, yaakaar naa ne combat bi nag am nañ différence de taille bu baax a baax boo xamante ne dafa visible, ku gis rek loolu ngay njëkk a wax, mais ñu xool ndax jaan tuut na dangar waa ngi si biiram déet.
Arbitre sifflé na ko 18 heures 1 minute.
Sey Jàmbaar ak Eumeu Sène Junior.
Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar mu ngi arrière.
Arrière na mu topp si ginnaawam.
Sey Jàmbaar Eumeu Junior, combat bi différence de taille bi bari na.
Bari na lool sax, waaye ñu xool ndax Pikine
Jàmbaar amagul victoire.
Déedéet.
Guédiawaye nu muy mel.
Nag defet la fi mujj a jëlee. Ci kalaf bi bu daanoo tey jeexal na.
Waaw.
Sey Jàmbaar.
Sauvé l'honneur. Waaye kii bu daanee
Sey Jàmbaar.
9 points.
Sey Jàmbaar Eumeu Sène Junior ña ngay demee wet.
Ma ne ko Sey Jàmbaar ak
Ña ngay dem ca saaku ya.
Sey Jàmbaar wuy Babacar nee na lii ndax dinga ci génn tey.
Waaye lamb la de.
Lamb la, lamb ak la mu lamboo Babacar.
Stratégie de ndax ni muy defee nii baax na.
Waaw.
Teg na tegagu na ko ci yoon de. Gis nga.
Eumeu Junior mu ngi koy reetaan.
Waa dina ko reetaan. Ndax Eumeu Junior li mu bëgg.
Sey Jàmbaar Eumeu Junior.
Xale bi du ko ko may.
Déedéet.
Xale bi day dox ak moom.
Waaw.
Wax na dëgg weesaloo. Moom Sey Jàmbaar moo koy génn ci biir combat. Def say déplacement latéral.
Bilaay ndeysaan.
Bu déclenché nga daw
Sey Jàmbaar Eumeu Sène.
Sey Jàmbaar Eumeu Junior.
Ndax nag boo leen xoolee ci ka taxawaay.
Pikine Parcelles.
Eumeu Junior a ëpp moo sut.
Waaw, différence de taille bi dafa bari.
Waa daa bëri.
Mais nag kalaaf mun na lu ne Babacar.
Dafa visible ñu xool.
Yàgg naa ci làmb bëri ba ñëw ko ne leneen.
Eumeu jàppante la bëgg.
Waaw.
Xale bi loolu la koy xañ.
Waa da ko wax na dëgg. Jàppante la day Mbàkke parce que xam na ne bu ko jàppee.
Waaw.
Ay avantage am la.
Waaw.
Waaye xale bi daa bëgg a bëri te du tekkee du jàpp.
Loolu la bëgg.
Gis nga.
Da ko bëgg a
Sey Jàmbaar.
Te xale bi du ko jàpp te ma du jàpp moo koy arrangé moom.
Nee nii gisuma Sophie Touré waaye xam naa nooyeetul.
Avantage Sey Jàmbaar day jeex.
Ma ne ko gisuma Sophie Touré waaye xam naa ne nooyeetul ndeysaan. Petit Lo gisuma ko moom it xam naa ne nooyeetul.
Sey Jàmbaar doo ko dégg mu ñaxtu.
Nee naa la waaw, moom dafa fair play.
Kon mu fair play la doomi Modou Lo.
Nee naa la mbokk ndeye koy jur.
Doomi Modou Lo la moom Sey Jàmbaar moo nekk à gauche.
Numbe tey dama lay tudd. Numbe tey dama lay tudd.
Hey ñam na de. Sey ñam na de.
Sey ñam na waaw.
Waaw Sey ñam na de.
Ama ñamal na Sey.
Sey ñam na.
Eh Sey eh Sey ñu ngay xeex eh.
Sey. Sey Jàmbaar door na ko de.
Raak ñu ngay raak ñu ngay raak.
Sey Jàmbaar.
Eumeu Sey ñu ngay raak xeex nañ de.
Sey la mu xeex ak moom.
Waaw.
Sey teg na xeex ko ca yoon de.
Waaw.
Waaye jàppante bi ndax avantage am la nii. Waaye ñam na Sey. Sey ñam na ko ba mu jaxasoo. Ah way Sey Jàmbaar ñam na ma Senior ba mu jaxasoo.
Waaw.
Waaw loolu mooy stratégie de combat. Allez bàyyi ci xel. Loolu la Sey Jàmbaar teg tey.
Sey Jàmbaar ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Junior.
Combat bi
Ñoom ñaar xeex nañ raak nañ.
Sey Jàmbaar fu mu nekk nii nag atu lay wër. Am li nga xam ne Sey Jàmbaar lu la war a def mi nengeñ moom moo ko def. Te moom moo ëpp relance ci combat moo war a bëre ci kaw xale bi. Atu boo ko amee da nga ko exploité ñu xam ne yow mi atu nga am.
Pourtant ñaari xale lañ nag xam naa différence de taille bi la rek.
Maanaam si taay bi laa bëgg a wax man parce que moom moo ko ëpp taay. Boo am jàppante bi ci moom la arrangé.
Ayca gisuma Sophie Touré waaye xam naa ne nelawatul wala boog nooyeetul. Gisuma Numbe waaye xam naa ne nooyeetul. Waaye Petit Lo it gisuma ko waaye xam naa ne nooyeetul ndeysaan. Nee naa leen mbokk ndeye koy jur.
Sey Jàmbaar.
Diggante Petit Lo ak Sophie Touré Numbe. Tey combat bi yéen la, yéenay borom. Sey arbitre àtte na. Sey Jàmbaar ak Eumeu Junior. Daa mel ne Eumeu kenn xamul ku dem ardo.
Wala lu xewaar bi.
Déedéet, arbitre def na ñu ñëw bërewaat.
Sey Jàmbaar andi na stratégie combat bi.
Lamb si géew lay leelee.
Arbitre sifflé waat na.
Eumeu Junior faa mu xalaat.
Ñoom ñaar si digg géew gi. Eumeu ak Sey.
Xalaatal ci diggante xale bi.
Waaw.
Xale bi am na ay stratégie de combat. Te tuuse na ko léegi, ay tuuse yu doy waar.
Xam naa lii lañ ko xelal. Dañ na ko day def déplacement latéral.
Baax na.
Looloo lay arrangé ci combat bi.
Eumeu wallaay man ngaa xeebu xel mu lakk sa tànk.
Dox ak moom, def ay jeu de jambe, touché ko génnaat.
Waaw.
Jéem ko déséquilibré pour mën a koo jot.
Parcelles ak Pikine laa tiré.
Waaw.
Waaye Eumeu jàppante bi mu amoon sànq looloo gën si moom.
Parcelles Pikine la de.
Babacar, lool fu waay daje dër bi la.
Dégguma la.
Ma ne fu waay daje dër bi la. Ay
Waaye Parcelles Pikine da caa mën a ti.
ay soob la rek.
Déedéet, duy soob de, pël bu rafet.
Bàyyi ñu.
Parcelles Pikine kay ci derby lañ dëkk.
Fu waay daje dër bi la.
Ñooñu dañoo derby derby ba derby amat.
Génnal ci li nga ne.
Te derby ba des na le 3 août.
Eh, ñu ngay raak, ñu ngay raak.
Ñu nga ca.
Eh
Parcelles Pikine la, gis nga.
Lay la
eh
Dina ko door mu daan.
lay la
eh.
Laa ilaha illallah.
lay la
Ama lu muy def? Laay lay la
Eumeu
lan la nar
la.
Junior fàq na ko.
Sey Jàmbaar jël na
Ama,
Da koy daan.
ko.
oh, Ama daan na ko.
Oh, doole
Ama daan na ko.
Ama daan na Sey
doole
Rakku Sofi Touré ba daan na.
Jàmbaar. Ama daan na Sey Jàmbaar. Waaye ñëpp a ngi tàcc Sey Jàmbaar.
Sofi Touré sa rakk ji daan na Sey Jàmbaar.
doole.
Ñëpp a ngi tàcc Sey Jàmbaar.
Numbe.
Ay waay, bëre doole waay.
Numbe, Ama daan na Sey Jàmbaar. Sofi Touré moo féete Seri Babacar.
Ku ne mu soq ba. Wolof Njaay ne na ko wax feeñ.
Waaw.
Waaw, yóbbante siiw.
Waaw, man na ko
Ah deux, waxuma la de. Ah yow tamit mii gaaw nga de.
Aca, mu ngi noonu. Sey Jàmbaar ak Ama Junior.
Ay pël, pël bàyyi na xuloo.
Oh, il n'a pas démérité.
Félicitations. Man na batuma de. Day leer rek, dama xam caméra la. Man kii sama doom.
Ah waay, Sey Jàmbaar. Ñëpp a ngi koy tàccu. Lu mën a xew ñu ngi koy tàccu.
Waaw, dafa daa fair play, Babacar.
Et puis daa bëre.
Daa bare de. Dégg nga Père Max?
Le père Max wax.
Nee na da koo ëpp laf waaye démérité wul.
Waaw. Wax na dëgg, da ko ëpp laf.
Waaw.
Parce que boo xoolee moo tax ba mu ko tàncee placage bi, Sey Jàmbaar du rëcc foofu.
Déedéet.
Mais bu doon ci mbagg yi la, mën naa génn.
Waaw.
Parce que gisoo, fàq na ko ba mu def trois appuis. Mais ba kee jógee da ko kalawte ko am ko.
Waaw.
Ba mu ko amee nag, ne na ko duma la bàyyi.
Déedéet.
Kon félicitation waa Pikine tey.
Laa ndeysaan.
Waaw, lii mooy làmb. Waaye Ziza ngi naan ci yeewi bi de. Ziza daa mel ni bëgg na boisson de. Ziza mi daa mel ni boy town la de.
Mari Bateer la.
Ziza fu mu dëkk?
Boisson.
Ah, Ziza waa Guédiawaye la. Waaye moom nag daf ma moom daa yaru. Et puis dafa dal, loolu laa gis ci moom. Loolu laa gis ci moom boog. Ay wax day leer. Waaw, Ziza. Waa kee lu muy gas?
Ayca, Bébé Guy gi mooy ñëw ak Petit Niang.
Eh, jaago ba. Bébé Guy gi, Petit Niang.
Combat derby la nag.
La ilaha illallah.
Ñoom ñaar nee naa la lu ne waxante nañ. Bébé Guy gi, Petit Niang ñooy ñëw.